Wax na ko tey, est-ce que tey demuñu ba jamono jii arrestation égale torture? Ku ñu arrêté rek, da ngay xool jéey yi nga xam ne da nga koy dund foofu, soo génnee li ngay nettali.
Te sañuñu ko. Gis nga fi ñu lay tegal loxo, ki lay teg loxo amul benn sañ-sañ ci yow bu weesu teg la loxo. Ki dee déglu amul benn sañ-sañ ci yow bu weesu auditionné la, def lu ñu koy woowee sax.
PV.
PV. Te PV boobu noonu am nga droit bañ ko signer. Ci kaw bu fekkee ni mu interpréter sa ay pensées dalul sa xel. Foofu la man maanaam jeex ci yow. Jébbal la toppekat bi. Toppekat bi itam am na lu yoon wax pour mu toppe la ko, tout dépend ci ni ngay duggee ci loxoom. Délit du crime. Mais gars yi dañ lay dugal fàtte la. Xam nga li gën a doy waar mooy nit ki ñëw, kanamam neexu la, nga làq ko jant bi. Ba noppi yow di añ, di ndékki, di reer, nekk ak say njaboot. Yow nga yeewandoo ak sa doom, moom doomam du ko gis. Yow nga yóbbu sa doom école, moom doomam du ko gis. Yow ngay fayal sa doom école, moom doomam du ko gis. Yow ngay fanaanoo ak sa jabar, moom jabaram du fanaanoo ak moom. Te yow moom xëy na li mu defal Sénégal, yow defaloo ko Sénégal. Yow Sénégal moo la lebal loo ko fayagul. Sénégal moo la juddul, moo la jox nationalité, moo la formé, moo la jàngal, moo la tàggat, jox la liggéey. Kon loo ko ëppale ci réew mi? Nada. Mais pouvoir bi nga am tax nga jëfandikoo ko ci kawam ba moom mënta dem, mënta dikk. Torture yooyu moo war a dakk. Gis nga fii ak egguñu ci di ubbi ay dossier. Nguur gi la neex, ah. Nguur gi la neex, bu ko neexoon yooyu dakk na. Parce que bu ñu doon déglu ñi nga xam dañ leen a torturer ci béréb yi ñu leen tege loxo, di topp ñi leen def loolu, kon ba léegi jëf yooyu jeex na. Mais am réew moo xam ne am na ñoo xam ne lu ñu def mu dagan, am ñoo xam ne lu ñu def du dagan, loolu mënut a continuer ak réew boo xam ne dañu bëgg mu équilibré, nit ñoo xam ne dañu bëgg ñu joxante cër. Maa ngi ci waxtaan ak sama benn waay, mu ni ma haine bi nekk ci Sénégal dafa doy waar. Man ko haine bu jéggi dayoo. Mais haine bi jógewul benn parti, parti yëpp lay jógee. Mënoo ni haine bi est lay jógee bàyyi ouest, mënoo ni ouest lay jógee bàyyi nord. Parce que ki nga xamante ni bii amul wéeruwaay te amul benn poste de responsabilité mënu laa topp. Moom bu la ëmbalee haine, yow mi koy topp nga ëmbal ko haine ba yàkkamti mu ñëw ba nga jëfandikoo doole ci kawam, y a problème. Te yooyu li ciy laxasu dafa bëri ci ay am na ñoo xam dañuy nekk victime seulement complexe. Mën nga romb koo xamante ni complexe la, mën nga romb koo xamante ni bii xëy na maa teg nit loxo, maa dugal nit kaso, maa jàpp nit, maa nangu permis, maa ko traîné loo fii. Am na ñoo xam ne loolu sax la ci ñoom, am na ñoo xam ne loolu ndam la ci ñoom. Xeetu complexe yooyu fokk ñu génne ko ci kenn ku nekk, ñu bàyyi ko ak wàccuwaayam. Kenn ku nekk ñu teg ko teguwaayam, kenn ku nekk ñu nangul ko li mu doon ak li ko Yàlla def. Gis nga li tax iñaan baaxul. Woykat bu jigéen boobu nga xam day tii nag naan nii rek di way rek te mu xew fan yii moom ma nan budus la xaw ma.
Bibiche.
Bibiche.
Bibiche gone Malika bi.
Bibiche daanaka Sénégal bu dee 18 millions de personnes, est-ce que xam ngeen ni 16 millions yëpp xam nañu ko? Pourtant kenn musu wax daa mën a way de. Sama beneen waa ji nu ki ci des nu mu tudd, ki doon xeex ak Ouzin Keita.
Pawlish.
Pawlish. Wax leen ma Sénégalais bu xamul Pawlish.
Gisuma ko de.
Wax leen Pawlish ñaata way la musa way? Ci way la commencé woon de. Tableau ferraille xaw ma.
Waaw, tableau ferraille.
Benn way la musa way. Wax leen ma ku xamul Sénégalais bu xamul Ouzin Keita.
Amul.
Mais est-ce que moom kooku bi ko Yàlla di jagleel loolu ba doonte woon da nga koy xool di reetaan, est-ce que mën nga koo xañ? Pourtant mënoo def li muy def. Yow mënoo def Pawlish ni muy def. Bibiche moomu nga xamante ni bi ku ko invité yow da ngay rey ba yow doo eggale sa émission, et pourtant mënoo def li muy def parce que moom dindi na ci boppam benn complexe boo xam ne Yàlla dimbali ko ci ba fu mu taxaw lu ko neex lay wax. Yéenewul ba xam li muy wax neex na la wala neexu la. Xoolul ba xam li muy wax déranger na la wala déet. Yàlla dindi na ci moom complexe boobu. Mais jagle la. Yow ñi moo taxaw ci nit di way mënoo ko parce que xam nga ne sa baat neexul, moom xam na ni baatam neexul te mënul.
Te ma ngi koy def.
Te mi ngi koy def.
Waaw.
Nit ñi di ko déglu. Xoola, am na dañuy ñoo xam dañuy def ci moom 30 minutes di reetaan uniquement. Am ñoo xam dañu koy seetaan, ñoom seen bopp ñooy mel ni ko am kersa parce que dafa mel ni ñoom ñooy à sa place. Mais kooku tey boo ko gisee nga ni yow nga taxaw ni yow kii da nga koy humilier, da nga koy toroxal, da nga koy tuutal. Dama ko arrêté mu yeex a taxaw, Wala dama ko indi, maa ko yendloo ci siège bi ba ngoon jot. Bu fa jógee, darajam day yokk ci sa kaw, te yow boo remarqué sa bopp, da ngay dellu gannaaw. Il y a des réalités yoo xamante ni non seulement mystique, mais Yàlla mooy doxale noonu ci biir ay jaamam. Fii génnewu ni iñaan ak haine ak sos ak tooñ, tappaas ak tooñ, haine ak bañante du mus a jóge ci suñu diggante, parce que tooñ mooy sabab haine, moo koy sabab. Te wax naa ko sànq, Pape Ablaye Touré, li ko arrivé nii, ñi ko jëkk arrêté di ay nervi, mu xàmmee leen, ñu identifier leen. Qu'est-ce qui va se passer demain? Xanaa Yàlla continuer bàyyi ko éducation bi mu nekk, mais am na yenn bandi yoo xam bu doon ñoom sa waaye dañuy fayu one by one, dañuy fayu benn par benn la ñuy fayu. Donc jot na ñu xoolaat démarche yi, ñu xoolaat li ñuy def, ñu wàññi jëf-jëf yu bon yi, ñu wàññi maa tay yi. Bu nit tooñee nit, yoon def liggéeyam ci ni mu jaadoo, mami.
C'est important.
Voilà, justement, c'est important. Baye Moussa, dañuy dem ci.